Mais ma gis Purpose déjà ci kaw scène bi, lépp loo xam ne africanité prôné na ko foofu.
C'est vrai.
Alors gis nañ ci loo xam ne peut-être mosuñ ko gis ci spectacle.
C'est vrai.
Il faut oser le dire.
C'est vrai.
Mais ñu dem ba ci biir gis Purpose di jooy. Su ma dégloo son bi, mu mel ni dafa am ay gars yoo xam ne peut-être Purpose da leen mere, war leen tontu.
C'est vrai.
Wala mu am benn affaire bu ñu wax ci yow mu metti la. Alors jour boobu noonu, bu ñu jëloon liaison bi entre jour boobu bi ngay jooy ak son bi.
Waaw, non, en fait, comme on dit, comme olof li muy wax rek, baax yaay du ñàkki noonu. Donc képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci mbir, dina am ñoo xam dañuy bëgg, am ñoo xam dañuy bañ. Mais fa dëgg Yàlla, ñoom taxuñu woon ma jooy. Sorano, fa dëgg Yàlla. Parce que man su ma yaakaar naa man je suis plus na laa ko mën, je réagis plus à l'amour qu'à la haine quoi. Parce que j'ai grandi dans la haine, donc dañuy ci xuur lañ jógee comme ñëpp quoi. Donc miin nañ loolu, gis nañ, xam nañ loolu noonu quoi. Donc du loolu ñun la ñuy ragal. Ñun suñuy ragal pour ñu ñu entouré la ñuy ragal, parce que Sorano, jour boobu, y avait toute ma famille qui était là. Y a des gens yoo xam ne musuñu ñëw sama concert, te pourtant ñoo ma yar ba ma tey nii ma tey, musuñu sax déglu sama son, ñu ñëw toog di ma seetaan, sama turandoo, sama pap, samay sœur, xam nga, ñëpp toog war di war ma seetaan man ma concert. Donc en fait loolu c'était un trop plein d'émotions. Ñoo xam ne ñoo ma doon tere, ñoom laa doon jéem a convaincre ne boobu mën naa rap. Ñoom laa doon jéem a convaincre ne lii su ma si góorgóorloo war naa ci mën a gérer sama life quoi. Donc ñooñu dem ba ñëw toog di ma support. Fall, trop plein d'émotion la woon rek quoi. Du woon fa dëgg Yàlla, parce que man moom bu dee ay ñii di xeet ak ñii di mer ak ñooñu moom, ñooñu man ni ma leen di fajee daa yomb, toj dëkk bi rek laay def, aay di gën a aay chaque jour, point.